Député yi ñu am Assemblée nationale, moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am, amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall. Loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ ko signé, te biir dinañ ko rendre public. Ñu ne bu weesoo loolu nag, kenn ku ne am nga sa sañ-sañ, parce que accord bi ñu def, accord élection législative la woon, point barre, foofu la yem. Bu loolu weesoo nag, kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax, yow yaa ko xam. Loolu la ñu waxtaanoon. Su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li, dama bëgg askan wi xam lan mooy li ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi, waaye ñun ak Wallu également. Élection, ñaari élection yi wees na. Man, pour man, page boobu tourné na. Su ma nee tourné na nag, tekkiwul ni duñu liggéey ci li ñu peuple bi jox ci assemblée. Dinaa ci ñëw bu si kaname. Nañ ci liggéey lu rëy a rëy rëy, ndax bu ñuy doon ay benn benn député ci assemblée, lu ñu liggéey ba askan wi yëpp gis ko. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu lim ñu may 80 député ci biir assemblée, xam ngeen ni assemblée nar naa xumb de. Ñu ngi doog am Assemblée nationale nag, te ña ngeen di gis ñu nekk assemblée, ñoom mandargal rek, waaye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi, ñi yor liggéey bi di ko liggéey, ñoo ëpp 100 000 yoon. Moo tax assemblée bii dinañu xam ni assemblée am nañ ko, dinañu xam lan la assemblée di jëriñ. Moo tax man biñ ci génnee ba ñu waxtaanee suñu biir, man dama am position boo xam ne sama position la wala suñu position la ñun Pastef. Dama ne du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, état bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi. Déglu leen ma bu baax. Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voté une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi. Lu ko may rek mënuñu koo jaay. Moo tax ñiy joxe te waruñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice. Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax, ndax dinañu xool déjà lan la ñu mën a def dans le cadre de l'Assemblée nationale. Suñu juriste yi dinañ ci liggéey. Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Ci loolu laa bëggoon daanelee, di gërëm ñëpp ci déglu bi, di leen sant. Dinañu tënk. Du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo na ma di wax ak man ci nu may demee seen groupe wala yu mel noonu, loolu amul de. Man yëfu tappale yu bokkuma ci. Kenn ku ne dangaa demoon dajeek askan wi ne man opposant la, woteel leen ma, ba askan wi xëy am lu mu la jox. Bëri na, néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais woteel ba ku ci 52 000 sénégalais woteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit, respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri yi jaru ko. Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de, Ousmane Sonko, du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci. Waaye xam nga Macky Sall, ndeysaan, président de l'APR, defe naa dafa jaaxle ba xamatul fu mu ne, ndax looy def boobu ba léegi amoo ci résultat. 2012 ba léegi lan la nekkee? Ku ñu fal maire ci opposition, mu recevoir le palais, am lu mu yëkkati jox la, ne la ñëwal fekk si ma, di essayer suruxlu ay député pour récupérer leen, di dugg ci parti naan day tas parti, di récupérer ay nit. Waaw, balaa élection locale yi, ñaata nit la récupérer? Teewul élection locale yi ñu duma ko.
Diggante élection locale ak élection législative yi, ñaata nit la récupéré? Waxuma la rek les hommes politiques, waxuma la rek les hommes politiques, waaye même yeneen kilifa ak yeneen, ñaata nit la récupéré? Tey la Waalo gën a ay, ndax duma giñ ko duma ci élection législative yi, defe naa bi Sénégal di Sénégal ba léegi musul am. Kon ku yaakaar ni.